خالي بفروض والسنن سكتوني أنه خساخني لواتني به نفى ما خني وخادني إليه بالتهلي من بعد ما حسب بي تخلي وجرني فيه إلى الحلوم والفوز بالحمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبها.
Lan mooy yoonu tayam wii tey? Lii nu jublu ci tànnum ndawi réew yi, mu dugal ci loxoom, dugal listam, ànd koog njabootu lislaam bi yëpp, diine jëpp. Ndax nag bu dégg méttee borom ni ma gis, moo tax mu ànd ak sëriñ Xaadim Nooru mu Cheikh Abdoulaye Lahaat, mu àndante ak waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Jisaaka, àndante ak waa kër Baye Niass. Ndax kii toog Cheikh Imam Assane Cissé jur ko, mu àndanteeg moom. Li ma wax ci kanam sëñ Muntaxa, loolu mooy sëñ Modou Bousso Dieng tàllal na l'islam bi yépp loxo. Ndax nag jógug l'islam bi jot na, bu dégg méttee borom ni ma gis. Ànd ko ak waa kër sëñ Modou, waa kër sëñ Modou Fati Xëri, kër maamam, waa kër Cheikh Massamba, waa kër sëñ Bamba, tàllal ñëpp loxoom. Xam naa li ma wax Cheikh Amadou Muntaxa ni ko sëñ Modou day li maamam wax ni ku ngeen gis baatub laa ilaaha illallah di génn ci gémmiñam bu leen ko noonu. Moo tax sëñ Modou Bousso Dieng jóg, mu ni balay def dara nag wala muy def lenn day ñëw ci yaakaar yi tayam ak ëllëg Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii nga xam ne mooy Serigne Touba, tàllal koy loxoom ak l'islam bi mu àndal yépp, waa kër sëñ Modou Fati Xëri kenn desul. Mu yëkkati kàddoom nag ni Abdoulaye Mbaye Peex, géwalub yoonu murit, ñëwal. Ku ne xam na man fi ma féete fi ma bokk, waaye kii nag fu mu woote ak waa kër Serigne Touba yi ku geesu gis Mbaye Peex.
Tey dañu ñëwoon fii, man ak ñi ma bokkal coalition bi ñu nekk, muy coalition des valeurs, suma parti politique porté ko, muy Union des groupes patriotiques. Ku ma xam xam ne sama lépp Serigne Touba la. Ma ñaanoon leen tey ñu ñëw fii daje ci kër Serigne bi ngir ziyaare ko, waaye ngir ñaan si ko ndigal, waaye ngir mu barkeel lu ñuy def. Bi ñëwee loolu lañ ko wax, parce que sëriñ bi xam na suñ taxawaay. Du tey lañ mas a gisanteeg moom, du tey lañ mas a waxanteeg moom. Yàgg na rafetlu suñu taxawaay, yàgg na it barkeel suñu taxawaay. Tey nag ci yar bi ñu am ñun en tant que murit, en tant que sëtu Serigne Touba, du ñu tàmbali dara te ñëwuñu ba ci Serigne Touba ñu ne ko Mbàkke kat ñoo ngi tàmbali. Su ma nawlee ci des it, dëkk ci kër yi ci des, nangul ma ko, muy ku mel ne Adja Zeynabou bi taxaw di kilifa comme ñun, di sëtu kilifa, di doomu kilifa, ñëpp xam Cheikh Ibrahim ci àdduna ak ci Afrique ak ci Sénégal, bokk ci suñu coalition, nekk suma numéro 2, topp ci man, ñëw moom tam ci xeex bi ñuy xeex, nga xam ne xeexu këru diina yëpp la. Bi ñëwee it li ñu sëriñ bi wax dëggandoo nañ ko ñun ñëpp. Nee na luñ nekk moo ngi ci, nee na lii moom mi ngi ci, nee na lii moom nangu na ko, te nee na lii moom def na ci loxoom. Loolu nag kum doyul dara doyul. Ñun Serigne Touba rek la ñuy liggéeyal ak aima yi fi nekkoon, nga xam ne ñooy mu assisuun ak turuq yi fi nekkoon. Ci la Cheikh Ibrahim bokk, ci la Maam Alaaji Malick Si bokk, ci la Xaadimu Rasul bokk, ci la ñoom ñëpp ñu bokk. Parce que jot dafa jóg, jóg dafa jot. Du ñu taxaw fii di bàyyi ay nit yu tekkiwul dara, xamuñu dara, taxaw di song suñu maam yi, ñi nga xam ne bu Sénégal jagee tey ñoo tax. Bii colon bi taxawee di torturer waa réew mi, Sénégal libreul, suñu maam yi ñoo xeex ba Sénégal libre. Boobu xaw ma ñoom an seeni maam. Kon duñ bàyyi nag ba tey ay kafkat, ay caaxaankat, ay salafis, ngeen baal ma ci baat bi, ay bandi ñëw taxaw di saaga sëriñ yi, di leen attaquer ba noppi ñu leen di làq. Dañuy faire face. C'est ça li tax ñu ñëw ñaan ndigal sëriñ bi ngir mën a faire face. Sëriñ bi barkeel nañu, sëriñ bi jox nañu ndigal, gërëm nañu Yàlla, gërëm yonte bi, julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu mag ñi baax ñi, te nag fa seeni cee jublu bu soobee Yàlla. Non, non, on n'a pas un problème avec le processus. Ça c'est côté politique. Aujourd'hui, on est plus religieux que politique.
Notre suñu taxawaay tey du taxawaayu politicien xeex pour comité électoral rek wala commission bi. Commission presque passé na, on est presque à la fin. Sélectionné na ñi ñuy sélectionné, gërëm nañ Yàlla ci ñi ñu sélectionné lañ bokk. Man maa njëkk a joxe caution, maa njëkk a am attestation, maay deuxième personne bu déposé. Man la président commission bi félicité, sama dara manqué wul. Donc suñ dara manqué wul, ñun ñëpp ñoo ko ànd, ñun ñëpp ñoo ci bokk, muy liggéey boo xam ne Yàlla la ñu koy defal, suñu maam yi la ñu koy defal, te ngërëmal Yàlla lañ ciy wut. Bon, wax naa ne tey daal su ma sañoon ma taxaw fi taxawaayu diine, taxaw fi taxawaayu Sëñ Touba, taxaw fi taxawaayu mag ñu baax ñi, te ignoré li ci des. Li ci des, c'est un combat politique boo xam danañu ko def ci biti, mais pas fii. Fii daal Sëñ Touba lañ fi taxawal tey. Ku ñu xool sa xel dem ci Sëñ Touba. Kii ñu jógee Sëñ Touba la, taxawaayu Sëñ Touba lañ fi taxawee, te Sëñ Touba moom la ñuy gàddu dem ci nit ñi ak mag ñu baax ñi fi nekkoon. Kon ñu may ma ma ignorer li ci des, voilà, les affaires politicards. Amul fenn fu ñu amul ci 550 départements yi. Simplement nag am na foo xam ne préféré wuñ pour investir fa. Fi ñu investir, investir nañ fa. Fi ñu investir bi des yëpp ñoo ngi ci liste nationale bi, kilifa yi. Te it bu soobee Yàlla yaakaar nañ ne 95% musulmans yi fi nekk, te l'islam sénégalais est confrérique, l'islam sénégalais est maraboutique, buñ taxawee ngir xeexal leen ñoom, yaakaar naa ne suñu liste mooy nekk majorité ci liste ci des yëpp, incha Allah.
Alhamdu lillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan. Alhamdu lillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan. Sakkat honi annahu xasaaxani liwaatini bihi nafa maaxani.